Le motif yi, coow li.
Le motif daal, ku ma ci tudd naan le motif, ma lekk sa lëfal ndey.
Déet waay.
Le motif leen seen bopp, ngeen xool seen bopp, ngeen naan le motif. Ñun danoo am nday jote ay le motif.
Ah.
Ku yor sama vidéo, génneel fu la neex, man Mbaye Gouye.
Ah.
Maa ngi nii, sama loxo ca kaw.
Le motif yi, le motif.
Ku def nday le motif nag, xam nga ku ko defut xam nga. Ñun ñuy ay góor Yàlla, toog suñu ruq liggéey, denc li ñor, ngeen naan le motif.
Ah.
Samay ku ci doon sama fan si na sa xel daal, boo tëddee nelawal, xaw ma nday luy le motif. Ku ma ci tudd nag, ma ubbi sa lëfal nday ba seen biir kër.
Déet waay.
Waaw. Dugalal fépp.
Le motif yi, coow li.
Le motif daal, ku ma ci tudd naan le motif, ma lekk sa lëfal ndey.
Déet waay.
Le motif leen seen bopp, ngeen xool seen bopp, ngeen naan le motif. Ñun danoo am nday jote ay le motif.
Ah.
Ku yor sama vidéo, génneel fu la neex, man Mbaye Gouye.
Ah.
Maa ngi nii, sama loxo ca kaw.
Le motif yi, le motif.
Ku def nday le motif nag, xam nga ku ko defut xam nga. Ñun ñuy ay góor Yàlla, toog suñu ruq liggéey, denc li ñor, ngeen naan le motif.
Ah.
Samay ku ci doon sama fan si na sa xel daal, boo tëddee nelawal, xaw ma nday luy le motif. Ku ma ci tudd nag, ma ubbi sa lëfal nday ba seen biir kër.
Déet waay.